Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki bokk na ci 136eelu yoon ñuy amal li nga xam ne moom moo di pèlerinage marial bu Popenguine. Tey jilee nekk li nga xam ne itam moom moo di ñaareelu fan wi ci la jamono itam suñu mbokku chrétien yi ñuy jugee ci àdduna fu nekk ngir rek wutali foofe ca Cap des Biches. Jàppale ne itam ñoom ñooñee daal nañ fay jugee ci lenn ci loo xamante ni mënees na ko nemmeeku foofe mu ñeel aw mbégte képp dong daañu fa dem wala fekk fa yenn suñu ndaw yoo xamante ni nag topp nañu leen ngir benn reportage. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Coordination socialiste wa nga xam ne ñoom ñoo nekk ca commune bu Bakal Gaaya ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Mbaan, ci la jamono la ñuy sàkku bokk na rek ñu gën a jëmmal lépp lu soxal wàllu mobilisation ak yeneen yu ni xeetoo. Bu ko defee itam ñu daal di càmmonteeg lenn ci ndono loo xamante ni Léopold Sédar Senghor, njiit bu réew ba woon, bàyyi na ko fii. Daañu waxtaanee wàllu caada, mu mel ni nag lu toll ci 76eelu yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di festival Cannes, ñaari ay bés yoo xamante ni amal nañu ko foofee. Réew bu Sénégal itam taxawaay wi nga xam ne nag daal na koy am ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di cinéma. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom la ñu ko dénk, daal nay addu ci jéego yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal fii ci réew mi jëm ci wàllu cinéma. Wàllu tàggat yaram itam, xam ngeen ne ñetteel bi mandat boo xamante ni nag am na ko ci boppu Fédération sénégalaise bu basketball, moom maître Babacar Ndiaye daal nañ koy rek tabaat ginnaaw itam yenn ci ay poñ yoo xamante ni nag rawee na ko ñi nga xam ne nag ñoom la bokkaloon boobule jongante. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Pape Fara ñi ngi la ñu ci àndal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Pèlerinage marial bu Popenguine tey jilee ñu nekk ci ñaareelu bés bi. Xam ngeen ne lu ni mel daañu ko wëyal ba ëllëg incha Allah, yemook 29 ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Jàppale ne ca Cap des Biches yenn ci ay marcheurs itam ñu nga fay rek jugee ngir rek daal di wutali foofee. Waaye jàppale ne mbégte képp dong la ñu gis ci anam ba nga xam ne nag noonee la ñu koy amalee ci la jamono itam. Ñuy xam ne rek ne lépp loo xamante ni santaane la ci wàll wi daañ ko amal ba mu mat sëkk. Daniel Diouf moom moo leen topp, ñu seetaan reportage.
Lépp ngi tàmbali ci njël fii ci Cap des Biches, fi marcheur yu Ndakaaru di jóge wutali Popenguine. Laata loolu ku ci ne di yeblu ay bagaasam ci camion bi. Yëf yi ànd ak ambiance bu mag. Loolu bokk ci li leen di may cawarte ndege li leen di xaar 52 kilomètre yi ñu war a dox. Muy lu ndaw ñi xam bu baax, ñu ci ëpp ci ñoom ay at a ngi ñi di ko def. Naam sax dañoo ànd ak xiif ak coono, waaye ngëm gi mooy li leen sawarloo te di feesal seen xol ak bànneex.
Non, pare nañ ko parce que boo xoolee Jésus Christ moo ñu ko jaral quoi. Jésus Christ moo ñu ko jaral, moo tax bu ko ëppoon sax dañ koy def quoi.
Maman Marie daf ñu ko jaral, moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fii waa di ko màggal parce que bësam la. Waaye pare nañ pour dox fii ba Kirikoro, ragaluñu loolu waaw.
Man su ma demee ba gis seen Popenguine, man fierté la man, ndax dama naan tey am naa courage marche pour dem gisi Maman Marie. Bu ma marché, bu ma yeggee, mbégte bu may am, bu ma sama évêque di ma accueillir, man fierté la ci man, une grande fierté.
Yoon bi sori, naaj bu tàng, poussière bi bëri lool. Loolee tax na ba ñenn ñi ci ñoom di jël seen matuwaay.
Li ne dañ koy jënd pour protéger wu ci soleil bi ak ci poussière bi tamit. Loolu moo tax ñu jënd ko, waaw, pour mun a protéger suñuy bët, parce que fee tamit dafay bëri ngelaw ba pare ak naaj bi tamit, moo tax ñu koy jënd.
Ngir gën a taxawu marcheurs yi ci seen wérgu yaram, waa kër docteur, sapeur pompier yi ak Croix Rouge ñëw nañu ak lim bu takku, yitte gi di benn.
Croix-Rouge tout le temps day nekk seen wet, ànd ak suñu naataango sapeur pompier tout le temps ci dispositif médical bi, dispositif boo xamante da leen di accompagner ba ci la ñuy def mu daal di ci mot sëkk. Lu yomb la, dañoo am dispositif bu leer, dañoo am ay ambulance, dañoo am ay secouristes volontaires yoo xam ne taxaw nañ pour ñoom, c'est-à-dire ñun ñëw nañ lu mot 120 ndaw Croix-Rouge yoo xamante dañu ñëw pour taxawal li ñu naan Maria pèlerinage marial Popenguine bi, lépp di ànd ak ñoom ci marche bi ba àgg ak ñoom ci Popenguine.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu taataane ci Croix-Rouge, marcheurs yu Dakar yi bàyyeekoo fii ci Cap des Biches Toll nañu ba ci 12,800. Ñoom ñëpp ak foyer de marche bu Thiès ak waa Sine Petite Côte ñoo ngi leen di xaarandi ca sanctuaire marial bu Popenguine su 3 waxtu toftalee 30 simili.
52 ci ay kilomètres la ñuy amal ngir wutali foofee. Daniel Diouf moom fu leen topp daañu ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo ci lépp loo xamante ni itam xew na ci xew-xew bu am solo jëm ci wàllu diine. Daañu ci dikkaat ak yéen leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj mbokk bi ñu door yële jotaayu xibaar, bokk na ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ni itam coordination socialiste wa nekk ca commune bu Mbaxol ak itam Gaaya Mbaan, ñoom nag ñu ngay addu ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di mobilisation, lenn ci loo xamante ni itam bëgg nañ ko daal di càmmonteeg lenn ci ndono loo xamante ni njiit bu réew ba woon moom Léopold Sédar Senghor bàyyiloon ne leen ko fi. Ñu dikkaat ci xew-xew bu ni mel, ànd ci ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Daanaka coordination yu Parti socialiste yëpp nekk ci département bu Dagana, rawatina ci Bokhol, Gaaya, Ndombo ak Mbaan, ñu daal di bokk ci ndaje bu ni mel doon dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Thiam. Ndaje bi nag may na kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi, rawatina maire bu Ndombo, mu daal di yëkkati kàddu ngir Parti socialiste ñu gën ci farlu, waaye tamit taxawu ko ba élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm ñu daal cee wane seen i bopp.
Socialiste dëpp si bi ñu bokkoo si Benno Bokk Yaakaar ba léegi bokkoo du rafet na, mais nun du ñu àndal sees yi Bennoo ba nga xam ne du ñu fàttee suñu parti. Léegi nag parti bi dafa war a jóg, ñun loolu la ñu gëm, Serigne Mbaye Thiam loolu la gëm. Parti socialiste lu ñu gëm tey, parti socialiste lu ñu gëm.
Ñoom nag li ñu bëgg mooy Parti socialiste gën a dund. Serigne Mbaye Thiam ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, xam ne sax loolee mooy seen i tànk ngir parti bi nga xamante ni Senghor moo ko taxawaloon mu doon luy gën a jëmmal Benno Bokk Yaakaar, ndaxte moom gis na ni ngir Benno Bokk Yaakaar mën a dox, force Parti socialiste am ay tànk yu mu taxawee.
Noonu la ñu war a amee activité dundal suñu parti. Loolu mooy tax ñu respecté Parti socialiste ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu moom mooy may doole politique ak assise sociale président Macky Sall pour que mu gouverner de façon tranquille, pour que mu xam ne Sénégal am nañu yaakaar encore ci Benno Bokk Yaakaar, parce que li nga xam ne liggéey nañ ko ci réew mi képp mën na.
Waa Parti socialiste nag ci seen ndaje bu ni mel daan na ñuy wane seen i bopp. Nee nañu la ñu gën a bëgg mooy parti bi gën a dund, waaye tamit ñu gën ko taxawu.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu xal wi. Jàpp leen ne accident yu bëri yoo xamante ni nag day am ci tali bi, leen lu soxal vitesse wi oto yi di dawalee ñoom ñoo koy waral. 100 boo jël 68 yi ci loolee nag la ñu rek daal di tënk, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci responsable bu sécurité routière wi nga xam ne nag moom moo xamale lu ni mel ci bésug sensibilisation wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal jëmale ci chauffeur si, rawatina nag ñi amal Allo Dakar. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ci reportage.
Li ëpp ci accident yi ñuy faral di nemmeeku ci autoroute yi, excès de vitesse moom moo ko.
Sénégal, lii nga xam ne mooy sabab bi rek mooy ne dañu gis ne am na ay accident yu bëri yoo xam ne mu ngi am te muy gën di yokku, te ñun comme que Yàlla dafa def si suñu liggéey sécurité routière des ci lañ bokk, moom moo tax ñuy continuer di renforcer la sensibilisation.
Loolu yi tax ñu jóg ne dañuy waxtaan ak chauffeur yi ndax lii di excès de vitesse bi mën a wàññeeku, ndax accident yi tamit mën cee topp.
Ni ñu ko tàmbalee fii nii, moom lañ koy continuer aussi si yeneen régions yi, di ñaax ñaan Yàlla aussi partenariat bi nga xam ne moom la ñu noué mu nekk partenariat gagnant gagnant, ñun suñuy accident wàññeeku, ñoom aussi seen accident wàññeeku.
Ñii di dawal oto yi ñuy wooye Allo Dakar profité ci woo ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi pour ñu xool nan la ñuy légaliser seen wata yi.
Leen wax mooy nañ ñu jàppale, parce que ñun li ñu créé ci emploi kenn xamul nu mu toll. Dëkk boo dem la fa nekk ci war gaynde ak Allo Dakar kenn xamul nu mu toll, te lépp ay jeunes lañ yoo xamante ne nii dañ mooy loolu, dañu jóg pour liggéey. Kon état li ñu koy ñaan en tant que doomi réewam nañu jàppale, parce que sonn nañ trop ci tali bi.
Séance de sensibilisation bi nag tax na chauffeur yu Allo Dakar yi tamit ne fi mu nekk nii day xam nañ bu baax a baax lii jafe-jafe yi leen di topp ci autoroute bi nga xam ne ci la ñuy faral di daw.
Aywa Babacar, ñu àddu ci leneen li lee ñu dippee solal dàll ak itam jiitalal kawas. Campagne la woo xamante ni association Je Participe moom moo koy amal. Lam ca jublu itam bokk na rek daal di fexe def kéem kattan ba askan wi daal di bàyyi xel yenn ci ay jàngoro yoo xamante ni nag dañu koy jëlee ci wàllu sëy ak yeneen yu ni xeetoo. Moom Ibrahima Ñing moom mooy chargé de communication bu bile association, àdduna jëmale ci micro Alioune Diagne.
Jiitalal kawas bi jaar nañ fi nga xam ne mooy ci corniche bi, fekk fa ay mag yoo xam ne dañ leen doon sensibiliser ci maladie yi nga xam moom la ñuy wax IST, maladie infection sexuellement transmissible. Di leen xamal ne il faut que ñuy bàyyi xel suñu avenir, di leen xamal ne il faut que ñuy bàyyi xel suñu bopp, parce que jàngoro yi ba léegi ñu ngi fi te ñu ngi gaañ ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ñoo sàggan, parce que sàggan weesuwul nga mënoo téye sa bopp ba pare di def naka su dul noonu te doo am loo protégé woo. Donc tey ji dañu jóg ne dañuy sensibiliser askan bi, dañuy sensibiliser ndaw yi, xamal leen ne maladie yi nga xam ne ñu ngi gaañ askan bi ñu ngi fa ba léegi. Boobu dañu ñëw tey ci étape Gueule Tapée Médina distribuer ay dàll. Ñan lañ koy jox? Ñi nga xam dañu ay xale yu ndaw lañ, parce que xale mënul dem uti liggéey am xaalis jëndal boppam. Ki nga xam ne mooy waajuram, bu fexee loxoom jotul ginnaawam, yu mel ni tey moo koy mën a dimbale ci njabootam.
Mbokk yi, xam ngeen ne nag SNHLM dafa ubbiloon buntam yenn ci askan wi fii ci réew bu Sénégal ngir rek ñu daal di ñëw gën a xam li nga xam ne itam moom la SNHLM di def. Ci loole itam xam ngeen ne lu ni mel daal dañ koy buural. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général bi moom Mamadou Diagne Sy Mbengue, la mu xam ne itam bokk na ne dégg na li nga xam ne nag moom moo di bëggub sénégalais yi, lenn ci jéego yoo xamante ni war nañ ko ci def, daañ ko ci amal ba mu mat sëkk, rawatina li nga xam ne nag moom moo di wàllu dëkkuwaay. Ñu teewlu reportage yu Alhassane Ba ak Mbaye Diouf.
Muy la bu njëkk am na nu état fu mu doon jaar pour subventionner, muy le fonds d'appui pour d'amélioration de l'habitat urbain. Tey jii dellu si na ci li mel ni SAFRU, ndax terrain yi bu ñu la joxee terrain aménagé ko, duñ ko dugal si njëg bi, subvention la. Waaye jàpp nañ SNHLM si projet mi yëpp nga xam ne wàllu social daf si war a dugg. Kon am na loo xamante nii war état warloo na ko ak SNHLM, moom la ñuy wax la rémunération du service public, nga xam ne bu ko ci dugalee dina yombal non seulement ñu uti ay financement, mais dina yombal également ñu mën a eggale suñuy projet at mu jot, mu gën a prix bi it gën a wàcc ba Sénégalais yi mën ci jot. Beneen bi tamit ñu wax ni dañu dem ci code des marchés publics, foofu la HLM ne. Loolu wax nañ ministre bi ñu xool naka la ñuy def ba HLM ñu am benn nu ñu koy aménager ay fenêtre yoo xam ni dinañ ci mën a jaar pour que bu ñu amee benn partenaire boo xam ni mën na def lu gaaw a gaaw, ñu mën ko def léegi léegi, mettre ko à la disposition des populations. Li ñuy bëggoon ci état am nañ ko. Wax na it ni engagé wu na, waxuma ko ci tubaab, que ni lu jëm ci mise à disposition assiette foncière comme ni ñu ko président Macky Sall defalee. Loolu defe naa luy continuer la, te fi muy tàmbalee mooy également ñu am suuf ci Thiès, ci côté bi nga xam ne moo gën a placé, ndaxte xooloon nañ ko ak le directeur de l'urbanisme bi fi jógee muy Oumar Sow, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mbokk yi, ñu àddu ci wàllu caada, wax itam ci 76eelu yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di festival bu Cannes. Xam ngeen ne ci ñaari ay bés lu toll ci 21 ci ay film en sélection. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Ruben, moom itam lenn ci loo xamante ni daal na ci addu mu soxal yenn ci réalisation yoo xamante ni doomu réew yu France ñoom ñoo amal lu ni mel. Lam ca mënti doon itam ak itam njeexital gi lépp, Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy lañ ciy àndal.
CAN 2023, ñu ndar képp xew-xew bi, lépp lu aju woon rek ci wàllu cinéma ñu ko doon amal fii ci Cannes ci réew France. Atum ren ji nag, doomu France bi doon dalal événement bi moo jël raw gàddu bi. Li ko waral nag mooy filmam boobu kii di Justine Triet nag moo amal li ni mel, te loolee dina juraat coow sax, ndax li ko yitteloon mooy wax ci mbiru retraite, boo seetloo manifester yi nga xamante ne moo am ci réew mi jamono ji.
Gannaaw 12 fan yu ñuy amal jongante ci loole nag, jot nañu saytu lu toll ci 21 film, ñoom ñëpp di ay long métrage. Ci loole nag ñu amal ci liggéey bu mucc ayib. Jury bu festival bu Cannes atum ren ji, te doomu Suède bi di Ruben Östlund jiite ko, ñu ne atum ren ji nag doomu France bi di Justine Triet moo jël Palme d'Or bi ak filmam bi di Anatomie d'une chute. Ñu ne ñëwaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci réewu France jamono ji ci lépp lu aju ci wàllu retraite. Loolu nag tax na rek mu am ndam li. Waaye jamono ji mënees nañu wax sax am na ci ay kilifa yoo xamante ne jot nañu yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci boobule film. Ci loolee nag, lu ñu mën a jàpp mooy atum ren ji Palme d'Or bi kii di Justine Triet moo ko jël. Grand prix bi nag, ki nga xamante ne mooy The Zone of the Interest britannique bi di Jonathan Glazer moo ko réalisé. Prix du jury bi nag ñu jagleel ko Les Feuilles mortes, te finlandais bi di Aki Kaurismäki moo ko amal. Le prix du scénario ñuy dox ko rek ki nga xamante ne mooy Monster, te japonais bi di Hirokazu Kore-eda.
Moo ko amal. Prix interprétation féminine bi nag, doomu Turquie bi di Merve Dizdar lañ ko jox ak film bi Les Herbes sèches. Ñu ne nag Caméra d'or bi jox nañ ko rek ki nga xamante ne moo réalisé L'Arbre au papillon d'or, te doomu Vietnam bii di Anh Van Chen amal ko. Loolu rek di firndeel li nga xamante ne moo jot a bàyyeeku ci festival bu Cannes atum 2023. Mu nekkoon festival bu Cannes bu atum ren ji. Ñu ne nag amoon na ay film yu am solo, bokkoon na ci loole nag film bu sénégalaise bi da Ramata-Toulaye Sy, waaye nag jotul bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen distingué, waaye terewul rafetlu nañ teewaayam fii. Li nga xamante ne moom la ñu mën a jàpp nag mooy kii di Justine Triet moo jël ndam li. Loolu nag may na réew France mu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy podium yi gannaaw ba mu toogee ay at di ko ñàkk.
Jaajëf Ibrahima, liggéey bi rafet na, yow ak Thiam Laurent Mendy. Ñu des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di festival bu Cannes. Ku ne festival bu Cannes, xel dem ci lépp lu soxal wàllu cinéma. Réew bu Sénégal itam, jéego yi nga xam ne mi ngi koy amal boobaak léegi ci taxawaay boo xamante ni mi ngi koy am ci boobule festival. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur bu cinématographie, di xam ne rek ne jéego yi naam mi ngi wëy, waaye itam teewul des na ko dàbbali ngir rek Sénégal gën a am beneen ab taxawaay ci boobule festival. Ñu teewlu ay kàddoom.
Retenir mooy cinéma sénégalais, cinéma buy compter tey ci biir àdduna. Aujourd'hui, cinéma sénégalais, foo munti dem ci festival bu mag, il faut que mu compter foofu. Le fait que film bi jaar fi tey, beaucoup de festivals de rang A ñu ngi demander film Banel et Adama. Ma bëgg a wax tamit ni Sénégal, soo seetloo sax temps yi yëpp, Sénégal dafa am régularité au niveau du festival de Cannes, te festival de Cannes mooy festival bi gën a mag ci àdduna. Mais Sénégal, chaque année pratiquement ñu ngi ñëw fii, te nekkul ñëw boo xam ne voilà dañuy doxantu noonu, mais ñëw boo xam ne ñëw bu am maana, parce que lu ñu fiy wone, dañuy am film si lu gën a bëri, dañuy am film en compétition officielle. Mais li ñuy wone fii tamit muy wone loo xam ne mun nañu am yaakaar bu rëy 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 rëy, parce que mu ngi commencé am fruit ci politique culturelle bi nga xam ne président de la République def na ko ci Sénégal pour développement cinéma, pour développement de la culture. Loolu laa bëgg di saluer vraiment la vision, mais également les décisions fortes yi nga xam ne président de la République, son excellence Macky Sall, jël na ko ci wàllu cinéma, te loolu moo jur satisfaction bi ñu am tey. Ñëw fii def la montée des marches, def une rencontre ak la presse sénégalaise, rencontrer la presse internationale, notamment TV5, RFI, mu wax leen tamit lépp loo xam ne loolu la gouvernement du Sénégal teg politique en matière de développement du cinéma sénégalais. Ma bëgg a remercier la presse sénégalaise tamit pour liggéey bu rëy bi ngeen def tey. Tey ku nekk Sénégal suivre nga, vivre nga festival de Cannes, vivre nga ko comme si yaa ngi fi.
Ginnaaw wàllu caada, ñu àddu ci wàllu tàggat yaram, wax itam ci élimination bu Sénégal, équipe nationale bu Sénégal, gaynde yi nga xam ne nag seeni at yées na 20 at. Ginnaaw bi itam, ki nga xam ne moom moo di Malick Daf daal nay def aw xayma ci anam yi nga xam ne noonee la gaynde yi amale bile jongante. Na ko noonu itam la mu xamle moom moo di faaw rek mën nañ def leneen lu wuuteeg li nga xam ne itam moom la ñu def ci bile jongante. Moom Malick Daf lañ leen di digtal ay kàddoom.
C'est comme ça bu baax, parce que je pense que football ñett moo ci am: victoire, match nul ak défaite. Sur ce match, dañu waroon gagner pour jàll. Je pense que entamé nañu match bi dañu ko war a entamé, c'est logiquement qu'on mène un but à zéro. Je pense que après am nañu situation pour mettre le deuxième but, mais malheureusement defuñu ko. En fin de compte, vous avez vu, après il y a une hésitation, une erreur des gardiens de but, on prend un but anodin, une but bête. Oh, c'est synonyme d'élimination, mais c'est comme ça aussi avec les jeunes. Il faut s'attendre à des erreurs. Mais en tout cas, il faut rester serein, calme. Bon, faire une bonne évaluation, ensuite continuer le travail, parce qu'il y a que le travail qui peut faire progresser l'équipe encore, inchallah.
Ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram, ginnaaw football ñu waxtaanee wàllu basketball itam. Ñetteel bi mandat ci boppuk li nga xam ne nag moom moo di fédération bi, moom maître Babacar Ndiaye. Ginnaaw bi itam bi nga xam ne li nga xam ne moom moo ko wutaleeg ak naataangoom ci ay poñ bari na. Jotaay wu ni mel, Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Bu métti mu nekkoon vote bu métti, ndax lu tolloog 15 waxtu toog nañ ko xaar bi yàgg lool, waaye ca njeexintal ba ki fi nekkoon président moom moo gañewaat lii di Fédération sénégalaise bu basket, lu tolloog 55 ci téeméer boo jël.
Mu gën a baax lool mandaam bu njëkk ni nga xam ne noonu lañ ko fale. Jàpp na ne basket bi dañ koo delloowaat seen confiance.
Niñ ma falee, légitimité bi ma am moom la Laari bi am, moom la Ale Fall bi am, moom la El Hadj Sarr bi am, parce que ñun ñëpp yéen ko fekkee dañ ñoo falandoo. Donc mooy équipe bi nga xam ne nii pour 4 at yi ñëw moom la famille basket wóolu pour dénk leen basket bi.
Comité directeur bi tamit falaat nañ ko, ndax ci 31 fanweer yi yëpp moom la ñu àndal. Nee na daal moo tax mu fas yéene déroulé lii di programme am.
Sama élection ba nga xam ne nii suma 100 voix benn moo si manqué, 100 laa bëggoon am. Xawma pourcentage bi, calculé wu ma ko parce que je m'étais fixé un pourcentage personnel entre 75 et 80%. Léegi nag bi ma paree dinaa def calcul, mais xam naa ni soriwuma ko. Ensuite boo xoolee comité directeur, 30 31 nit lañ fal. 31 nit yëpp, 30 yëpp sama camp la, man maa leen proposé woon. Donc xam nga comité directeur ba dee comité directeur consensuel moom moo am.
Moom mi ñu gañe mu jël jox ko loxo wane fair play. Loolu tax nag kii di maître Babacar Ndiaye woo ko ne ko na muy jàppee ci basket bi na ñëw ñu gën a liggéey ngir basket Sénégal jëm kanam.
Dès mardi yónnee document yi ministère des sports pour ñu mën a d'abord jox xale yi billet ñi war a ñëw pour ñu ñëw. Je pense que le 10 bu mu juumul si la ñu war a dugg commencer regroupement, si la ñu war a dugg regroupement externe. Loolu moom mooy première urgence bi. Beneen urgence bi aussi, comme ni ngeen ko xamee, il faut ñu yeggali championnat bi mu teel a pare pour ñu mën a concentrer wu ci compétition internationale yi, organiser tournoi national des jeunes bi nga xam ne nii léegi waxtaan naa si Gorgui Sy Dieng mu d'accord si pour ñu def ko au mois d'août.
Élection boo xam ne lépp jaar na yoon ci salle bu fees dell, ñi nga xam ne bëgg basket nekk fa. Moo tax daal ñoom la ñuy xaar moom moo nekk équipe bu bees bi ñu fexewaat ba Sénégal delluwaat ci kaw basket bi, jël titre continentaux yi.
Jaajëf Pape. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Foofee la ñuy jaar daal yëkkati jotaay wi, dig dajeeg rédaction bu Télévision Futurs Médias ngoon incha Allah 19h30 dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak rédaction bi. Lu mooy loola itam woy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.